Journée mondiale des femmes jàmbaar, ñu ne journée mondiale de la femme, muy une date historique notée ci calendrier bi nga xamante ne ni dootul effacé wu jamais, muy date boo xam ne saa bu agsee jigéen war na xam moom mooy kan, lan moo koy xaar, lan mooy taxawaayam, lan la askan bi di xaar ci moom. Jigéen nag tey cérémonie bi bu ñu ba gisee ni ñu ko tëggee mooy rassembler li nga xamante ne mooy femmes yi, waxtaan ak ñoom, ñu bàyyi yenn folklore yu metti yi, fecc reetaan rek dem ñibbi. Daawul am causerie, te causerie yi dafa am solo, ndax causerie dina tax ki ñëw bu ñibbee am lu mu yóbbu, mais ñëw ci neen ñibbi ci neen amul njëriñ. Ñu ñëw nag indi inculquer suñu ndaw ci ay valeur. Dégg nga noonu ko monsieur Seye, Pape Fary Seye développé, muy lu am solo, perte des valeurs ci suñu doom yi, te xam ne xale yi ñoom aussi ñoom ñooy relever le défi, ñoom ñooy magi suba, te suba bu ndaw tey baaxul, suba mag ñi duñu mën a baax. Te loolu yëpp mi ngi dépendre ci yaay yi, yaay yi nga xamante ne ñoom ñooy responsable ci kër gi, ndax góor gi moom dala takk indi la ci kër gi dem uti. Tey rek la jamono neex ba jigéen di xëy, jëkkër di xëy, waaye bu loolu mënut a ñàkk ba am ba ñu nangul la ko, fexeel ba nga matale li nga xamante ne ni moom mooy say devoir ci biir kër gi, parce que bala ngay kaas sa devoir da ngay def sa devoir ba pare, ndax lii nii dafa am solo. Jigéen mooy yar, mooy yaay, mooy société, te bu baaxee rek lépp baax. Comme tey suñu ko waxee, yaakaar naa ni kenn ku ci nekk di nga ci gis sa bopp. Ñu bàyyi yenn yi nga xam ne amul njëriñ, parce que ñun dañu am valeur, suñuy valeur nag nañ ko téye. Téye ko nag mooy xam li ñu bëgg, xam fa ñu jëm, di bañ ku ñu noot, di bañ ku ñuy utiliser, bu ëllëgee ñu jeté ñu dans la poubelle, du ñu am benn significatif ci suñu àdduna. Te àdduna jigéen da ci am valeur. Kon sauvegarde suñuy valeur tax na tey ñu def cérémonie bi, invité ci ay borom xam-xam. Ku ne xam na ni Pape Fary Seye nekk na koo xamante ne ni écrivain la, xam-xamam màcc ci wàll wi, nekk en même temps journaliste, professeur en journalisme, di déglu, di dégg, di corriger. Ñu koy invité partout dans le monde entier, rawatina Sénégal. Kon tey su ñëwee teewal ma, mun naa ne àdduna moo fi teew, parce que Pape Fary est une tête, nekk na koo xamante ne nii su kàddoom bu jógee àdduna wërngal képp a koy déglu. Kooku su bàyyee itteem yëpp ñëwal ma, yaakaar naa ni kon man j'ai réussi la journée de la femme bi nga xam ne tey lii laa bëggoon jigéen ñi xam ñoom ñooy ñen. Ëllëg si biir bu ñu jógee, kenn ku ci nekk bu ñu la bëggee forcer nga daal dina man kat ndekete man damaa war a bañ lii ndax samay droit la. Jigéen day xam ay droit am, soo xamul say droit doo mën a xam sa devoir. Kon nag lii nii du wane na que jigéenu mbootaay yi, jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di dugal ci ay li nga xamante ne moom mooy projet yi am na solo, mais jigal jigéen noot ko ci li nga xamante ne ni mooy financement, comme ni ma ko waxee léegi tout à l'heure, dafa jigéen ñi dañu sonn. Xam nga Covid dafa ñëw impacté société bi, jigéen ñu bëree bëri dañuy dem fayit. Lan moo tax Covid bi mu ñëwee ñu bëri appuyé wuñ leen ci seen assez leur propre moyen ci la ñu doon di dund ci sa njaboot. Bu dee amuloo nag ku la ku am ginnaaw, amoo ku la appuyé, day metti, da ngay jóg di daanu, jël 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 bukki tayle bukki. Loolu jigéen ñi ñu ngi koy def. Nga xam ne da ngay jëndee 1000 jaay 500 ngir am loo yóbbu ci njaboot, jël palaatu ndugg bi dem jaayal ko nit, nit kooku pare fay la 3000, nga jël 2000 nduggee ko 1000 francs yi nga dem yóbbu ko ca kër ga. Xam nga loolu dafa metti te dafa doy waar. Kon loolu suñu société bi war nañ ci taxaw appuyé waat jigéen ñi, jox leen ay investissement ñu mën a investir, nga xamante ne dinañ toog un an duñ leen laaj li nga xamante ne nii moom mooy li ñuy remboursé. Bu un an yi matin nag nga tàmbalee remboursé, nga xam ne yow di nga dëgër ba dajale lu mat sëkk lañ la joxoon, nga joxe ko ba dencaat loo xam ne ëllëg si biir keneen ku ñëw mën na bañ a dem sax ci financement.
Ce qui veut dire que autonomisation de la femme warul nekk rek un slogan, mais lu ñuy jëfee.
Non, waruñu ko wax verbalement, dañ ko war a écrire sur papier, bind ko, viser ko, signer ko ba pare jëfe ko. Loolu mooy li légal, parce que jigéen dafa am valeur, jigéen dafa sonn te mënul jooy, mënul yuuxu, mënul ñibbi kër baayam, ndax ngor moo ko fa téye. Kon ngor googu ko fa téye tax na war nañ leen a gestu bu baax a baax. Li góor mën jigéen mënu ko. Jigéen du dem mbëkk mi, Jigéen du dem football yi dem international ñu di ko jël. Kon jigéen fii rek la mën a toog ci suñu société bi liggéey. Kon comme liggéey moo ñu war, nañ leen jox ay investissement yu doy, yu am doole, yoo xamante ne ni yu bakki ne lay doon. Ko xool xëy na ay la yoon, kii kat jox nañ ko investissement te teguñu ko pression. Mais jox la ay investissement pare teg la pression, ngay xëy di wut jamono. Xam nga contrainte day am, feebar day ñëw, dëj day ñëw, ndayale yi ak ngénte yeeg yëpp dafay ñëw, nga jël ko def ko ci ngir bëgg waaw góor. Loolu aussi dinañu indil ay blocage. Su ko defee nag dañuy daal di am ay problème, te problème yooyu ñoo koy jural suñu bopp. Quelle que soit la situation daal, nañ ñu yërëm, nañ ñu jàppale, nañ ñu dimbali. Ñun ñi ñuy dimbali nag, nañu xam ne ñun dañuy dimbali, ndax nag ku la boot di bëre da ngay ñaan Yàlla mu am ndam. Loolu mooy li am fula. Te nit ki ku la may ba da nga war a xool fa ka neex, loolu olof da koy wax. Mais buñ la dimbalee tamit nga jël ko sàggane ko, ndax dañ naan loo ñaqul boo dul xëy di joxe départ doo xam njël nu mu mel, da nga koy foyee. Mais boo tàmbalee xëy di joxe départ di nga xam lan mooy njël. Jigéen ñooñu aussi nañ tàmbali xam ñoom ñooy ñan, financement yi ñu leen di jox xam ne dañ leen ko jox te moomuñu ko te dañ ko war a rembourser. Naka la ñuy def ba pour rembourser ko? Bàyyi politiciens yi ñuy topp di daw guddi de gauche à droite, war a dem fay topp leen de jour en jour. Mais kañ la ñuy ubbi seen i cantine? Mais kañ la ñuy jaay? Kañ la ñuy dajale li ñuy am? Duñu ko mën a am te bu weddee la cinq ñu wala téléphone soo fayul ñu sa morom yi nga bokkal association bi yëpp wala ñi nga xam ne ñoom la ñu joxandoo, ñi ñu subventionné woon yëpp, ñëpp xamal la ne diw kat joxewul, diw kat moo ci des, anamu nañ ko jëlee këram, bañu ñu sax indi huissier. Kon loolu gàcce la. Kon defuñu ko ngir dimbali, mais dañ koy def à leur propre intérêt. Léegi nag ba nga xamee ne à leur propre intérêt lañ koy def, ñun ñi nga xam ne ñun lañ koy jox, ñun aussi nañu xam ni c'est leur intérêt. Ñun tamit ñu xam nañ koy téye. Buñ koy jël ñu xam nu ñu koy jëlee, lu ñuy signé ñu xam lu ñuy signé. Waaye signé naa ba pare ñu indi la problème, sa jëkkër sonn, amul ginnaaw, dem na retraite, sonn na, njaboot gi màggaguñu, say mbokk li ñu yore bëriwul, mais indi nga beneen problème impact ci société bi te mën na jur lu ne. Taxawaalu baa ngi fi, jaay sa bopp baa ngi fi. Loolu yëpp nu ma Yàlla jégal ci kàddu gi, dinañ ko def ngir am lu ñu am, daw mottali ji balaa ñu leen di teg gàcce. Ñu ne gàcce bu gudd bu gàtt moo ko gën te da koy jur. Kon ñu xoolaat suñu bopp te bàyyi politiciens yi ñuy topp de jour en jour, ndax fajaluñ ñu dara. Li gën ci ñun ñoo koy defal suñu bopp.